Agressé moom, ñoom xam nañ ko, dañoo agressé démocratie bi def seen poste. Mooy seeni nit mën nañ wax lu leen neex nuñ ko sentiré ci kuñ bëgg a wax, mais ñeneen ñi moom booy wax da ngay moytu wala ngay xool nooy waxee wala say mbokk di la message. Loolu nag buñ ci eggee, xamal ne république bi mi ngi màbb, ndax démocratie mooy téye république. Bu ñuy wax république, démocratie moo tax, parce que yeneen réew yi nga xam ne maa tey Mali, presse, maanaam journaliste moom amatu fa baat, waxuma la ak nag kuy wax xalaatam. Jël nañ yëpp confisqué ba tas sax parti politique ya def seen poche. Sénégal nag yoon boobu lañ jëm nii. Gis nga liy raam nii ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër ku ci nekk di nga bëgg mu génn, dootul mën a génn. Maanaam kuy farfarloo, ku ñàkk a farfarloo, di nga dem ba sa farfarloo boobu day mujjee nekk tooke sa kaw. Tey jii ñu gis ñu convoqué kii di Doudou Wade. Doudou Wade nag kenn du laam-laamee ak dëggoom ak wax xalaatam, ak mag mu yaru la nag, mag mu ami teggin. Gis naa ay moroomi sëtam di ko saagaak di ko xas. Te Doudou Wade la mu wax tuddul Sénégal de. Doudou Wade dafa joxe exemple ay réew. C'est-à-dire que man li may bañ mu dal procureur mooy li ko daloon ci sama procès bi laay bañ mu dalaat. Jàpp nit, tëj ko 7 weer, yóbbu ko tribunal, naan ko da ngay yàq xel. C'est-à-dire que loolu danger la, te fa lañ jëm ak Doudou Wade. Mooy da ngay convoqué ni téye ko, naan ko non, sa wax ji nii laa ko déggee ak nee laa ko déggee. Ni maanaam waxi Doudou Wade ji ni ko parquet bi déggee suñu yoon newu ci. Ñun li mu wax lañ dégg, waaye nii laa ko déggee, lii nga bëggoon a wax ak da nga bëgg a. Doudou Wade waxul kenn jugal nga coup d'état, waxul Sénégal dañ ko war a coup d'état. Dafa joxe exemple ay réew ba joxe réew bu tun mel ne France. Bu dee nag safooru Jakarta bee leen metti, nañ ko wax bañ cee làqatu ci ay dafa appelé nangam, appelé wul dara. Safooru Jakarta bi doo nga leen metti. Lim ne Sénégal Boeing 330 lañ jox ko safooru Jakarta, loolu moo leen metti. Buñ làqatu ci ay dafa wax dafa appelé à coup d'état, appelé wul benn coup d'état. Nañ waxante dëgg. Waaye nag ku doon tàccu Guinée Conakry daaw, di tàccu Mali daaw, di tàccu Burkina Faso daaw, mais waxi Doudou Wade ji warulaa naqari. Bu leen fàtte Sonko ne woon mu ngi jokkoo kilifa ak Mali, kilifa ak Guinée ca jamono ya muy opposé, parce que ñooñ dañoo coup d'état woon, muy rafetlu lañ def. Kon propos Doudou Wade yi yaakaar naa warul see waru kenn waru cee woo Doudou Wade. Bu dee démocratie rek la ñu wax, te bu njëkkoon gis naa tey ñi wax di say ci kaw Doudou Wade, jamono boobu ñi ngi fi woon ne pat, mais na dara xewul. Bu dee Pape Ngagne nag, c'est-à-dire que Pape Ngagne moom yàgg nañ ko een, ñëpp xam nañ ne Pape Ngagne yàgg nañ ko een. Mooy su dañ ko cee laaxaale nii rek pour formuler seeni affaire, ndax ba kumba xaalis taxaw fii saaga pël yi, pourtant cap télé la ko waxee woon de. Kenn déggul ñu woo borom télé ba, kenn déggul ñu woo borom télé ba, sans limite la ko waxee woon. Amul ku ko woo, amul kenn ku dégg ñu woo ko ne leen kaay leen ba mu saaga pël ya. Waa léegi tey ndox ñuy woo Pape Ngagne, kon loolu la moo jar. Lan moo tax ñu woo Pape Ngagne? Comme que mën na taxaw wax leneen, wax leneen, mais duñ leen woo. Mais boo demee TFM, ku ne xam barki démb lañ convoqué Birana TFM. Li ma leen wax, Sonko dafa wax da leen di xeex yéen groupe Futurs Médias. Su ngeen toogee nag téye seeni loxo, bu leen daaneele yéen a perte. Man de ku ma xeex ma xeex ak yow, surtout nag koo xam ne ba may xeex lam yor dañ ko koo abal. Sonko bu la xeexee gën kaa gàtt 5 ans la, 5 ans yi mu dem dootu la mën a xeex. Kon 5 ans yooyu ngay raag ak moom, te gitu groupe Futurs Médias bu ñu xeexul ak Sonko, seen télé bi fa mu jëm billaay ci tëj la jëm. Ndax nag bu leen fàtte to Walfadjri toog nañ fa def foofu émission ba CNRA bind bataaxal ne kaddu yi ñu teg ci président de du dëgg du yoon. Gis nga ko ci convoqué wuñ ca kenn. Kon tey affaire bi TFM la, TFM mooy déranger, Pape Ngagne mooy déranger, Doudou Wade mooy déranger, parce que jubluwu leen. Te ku ne xam ne ne Doudou xam-xam lay wax, waaye Doudou moom incha Allah dina ñibbi këram, parce que nag xanaa du ñu reculer dellu ginnaaw bay téye Doudou Wade ci lii mu wax ci ay noo ko déggee noo ko gisee. Xam nga baatub dégager mooy jële fi rek. Yaay xool noo ko mën a déggee, jële fi ak abal ñoog dégage ak génnal fi ak yëpp benn la. Bu ñu déggul tubaab ñu dem tubaab yi gën ñu jàngal, mais yooyu yëpp ay baat la. Dégage ak abal ñu, jële say bagage dem, yëpp benn baat la rek. Yaay xool ni nga ko déggee. Doudou Wade ay waxam la nekk responsable, waaye liñ bëgg a comprendre moom nekku ci responsable am. Yow li nga bëgg comprendre ci waxi Doudou Wade say wax la, yow noonu nga ko bëgg comprendre, mais Doudou Wade moom ay waxam ñun ñëpp dégg nañ ko am déet. Te waxul nag lii mu wax ni ñu ne ci Jomaay la ko jëmee, li waa Pastef di wax Jomaay ko pire pire laa la wax pire. Waaye daal buñ jël propos Doudou Wade naan dafa appelé à coup d'état, déedéet. Bu Doudou Wade waxul benn yoon Nañu coup d'état waxul benn yoon Sénégal nañu renverser pouvoir du waxul loolu de. Dafa joxe exemple, dane réew am na fu muy toll da mën nañ ko sauver par coup d'état wala ñu sauver ko par militaire. Lii la wax de. Am réew léegi-léegi réew ma Doudou Wade wax man réew la ñii dañoo bëgg a tooñ Doudou sax.
Moom doyen Doudou dafa waxaat ni président Diomaye la Sénégalais fal. Mais ki mu dénk moom Diomaye moo ko fal, muy le père Ousmane Sonko. Te bu dee Sonko mënul li ngeel mooy na ko wàccee daal di fal keneen. Ndax jàpp nga ne Doudou Wade war na mën a waxee?
Sonko moom tant que dàquñu ko réew mi du avancé. Loolu daaw ba ren maa ngi koy wax. Tant que dàquñu Ousmane Sonko réew mi du avancé. Réew mi képp ku bëgg a liggéey ak Sénégal, képp ku bëgg a liggéey ak Sénégal, Ousmane Sonko moo lay déranger. Te nag Diomaye Faye ko jàppale ci lii mu ne, ndax ñun Jomaay lañ, Jomaay ngeen dénkoon réew mi, kon moom moo war a jël ay responsabilités am, jéem a lijjanti mbiri Ousmane Sonko, parce que dama ne réew mi mu ngi bloqué. Dégg ngeen information yi wàcc démb Sénégal, réew yañ bokkaloon tooxi doona sax ñooñ génn nañ ci, ñun ñoo fa des te duñ ci génn nag tant que Ousmane ci bopp réew mi duñ ci génn.
Taxawaayu Pape Ngagne en tant que journaliste ci émission bi, ñoom dañu jàpp ne Pape Ngagne dafa neutre par rapport yi kàddu yi Doudou Wade wax.
Waaye yow ña nëtëroon ca Kumba xaalis ba muy saaga pël yi, lu tax woowuñu leen? Nañ may nit ñi jàmm. Ngoone bi muy saaga pël yi, ña dañoo waa plateau bi dañoo neutre te woowuñu ci kenn. La loi elle est impersonnelle et générale, mais loi bi dañoo gis ne léegi dañ koy daggal parti pàcc ku ne ñu jëkkal ci mbootu, ñi ñu daggal leen caaya, ñi ñu daggal leen ci slip, ñi ñu solal leen ci garam mbubu. Ñun la ñuy solal garam mbubu yi, mais bu dee ñee dañ leen koy taayal sur mesure, amaana sax ñu yóbbu leen flagrant délit. Bu dee ñun ñu yóbbu ñu instruction, bàyyi ñu fa ay weer. Dañ waxante dëgg, caaxaan dafa baaxul quand même. Bu ñu jël propos pa bi di ko analyser nu mu leen neexee, wax naa leen li leen daloon ci man bu mu leen dalaat. Yóbbu nit ki ba tribunal naan ko da ngay yàq xel ak nit ñi lay digloog nangam, yooyu wax yu amul bopp amul geen la. Très sincèrement yii moom yëfu ndaare la, yëfu xurus la, waruñu fi woon a teew heure bii.
Moom moo autosaisir, moom moo autosaisir.
Non, dama ne Kumba xaalis ja moo autosaisir woon. Ana Kumba? Kumba ba mu ñibbee këram waratu ñëw tëj kenn. Wax ji lu xam affaire yi mooy waratu ñëw tëj kenn, mais Doudou daa deful dara. Xam nga maa ngi jéggul sax di comparer Doudou ak Kumba xaalis. Doudou daa deful dara. Doudou xalaatam la wax, wax ni réew di doxe, joxe exemple réew mu mel ne France. Doudou neewul daane leen Jomaay, neewul coup d'état leen, wax day leer. Nanu bàyyi paa bi ñu asarné wu ci kawam. Gis naa nag seen homicide yëpp jóg, ku nekk naan paa bi, paa bi, mais paa bi deful dara. Parce que na man li ma gis ci ñoom ak seen comportement mooy dañ naan ma teel, dañ naan teel leen xale yi ñu duma paa yi. Mais kaddu yi ñu wax sëñ Moustapha Sy bu yàggul, mais kaddu gënu koo ñaaw. Mais est-ce que autosaisir nañ pour jàpp leen? Mais réew mi dama ne leen ku nekk da ngay wax li la neex ni nga ko sentiré. Man de lu ma neex laay wax.
Bala nga lay bàyyi, da nga gis jamono yee cybersécurité la nga convoqué, ñu wax ci côté média ba ñu leen di déglu, mais léegi dañoo suñ la bu la convoqué fii ki seetu fenn, ñu leen convoqué feneen. Mais la ma tax gars yi bàyyi léegi cybersécurité?
Waaw, xam nga Kumba xaalis, événement Kumba xaalis moo indi loolu yëpp. Xam nga li ci biir la yëpp mënoo ko wax, waaye événement Kumba xaalis dafa indi division bu bari ci biir justice bi. Ba tax na Mu Ngoone Saliou moom moo doon séddale xaalis Mohamed Dieng bi, moom moo tax ñu ne Kumba xaalis.
Kan mooy Kumba xaalis?
Ma ne événement boobu dafa taxoon ñu bari maanaam daan ne justice bi dafa tëddewul njaaxaanaay parce que Kumba ñibbi na te warutoon ñibbi. Léegi nag loolu moo tax ñu gis boobu ba léegi gendarmerie, gendarmerie, gendarmerie. Tey sax bett nañu central lu tax mu ñëw fi. Mais damay xam ne parquet bi dafa am ñaari procureur yu fa ne, ñi ci des ak substitut lañ ak ay adjoint. Mbacke Fall mooy patron Ibrahima Ndoye, kuñ jàpp moo la jàpp. Man damay gis chaque jour temps yi ñu bari ñi ngi acharné wu ci Ibrahima Ndoye. Bu njëkk nag doon na jàpp, waaye jamono bii bàyyi leen xel Mbacke Fall, c'est le procureur général. Du ma dégg gars yi di ko tudd, mais mooy patron wu procureur yi ci réew mi yëpp. Loolu mooy wax ji.
Ginnaaw dossier bi.
Non, dama ne fii, dama ne képp ku ñu autosaisir, ku ñu war a jàpp, moom mooy autosaisir. Mën na ko jël nag jox ko Ibrahima Ndoye ne ko defal lii wala defal lii, wala jox ko benn substitut, mais c'est le procureur général, ndax moom la Ousmane Sonko doon wax naan am naa sañ-sañu woo procureur général, mooy Mbacke Fall. Dama bëgg xam man Sénégal lii li may def, li ma jublu, ku nekk xam ku nekk sa rôle ci réew mi. Rôle Mbacke Fall mooy procureur général la. Bu ñu nee général dafa war a généraliser mbir mi yëpp, yamale ko. Mais lii ñu gis moom, très sincèrement, justice à neuf vitesses la. Waaw, kontaan naa yëpp, di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Voilà, doon ko teewlu moom Abdou Nguer ñëwoon na aussi doon joxe li nga xamante ne
Dafa am ñeneen ñu bëgg a wax wala lan? Ñu ñëw, daa am ñu bëgg a yëkkati ay kàddu.
Sama ñaar laay jël. Foo jëm?
Rappel à Jege si leen.
Wala ngay seeti sa soxna bi.
Rappel à l'ordre.
Waaw, siyaar nañ leen de.
Jërëjëf, di lay jaare direct fi nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. D'abord, lan mooy sa première intention ak réaction ci li nga xamante ne gis nga convocation bu Pape Ngagne Ndiaye, sa première interprétation?
Waaw, mu doon loo xamante ni tamit dañ naan du guléet ci Sénégal, ndax yaakaar nañ ne ñii fi nekk.